Ayca jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Gars yi, combat Prince ak Modou Anta jeex na. Saa waay ngi toog nag, wax nga fi lu ne naan Prince ma nag moo ëpp dooleeg Baye Fall bi xeeb naa koog, waaye nag lamb ji jeex na ci jàmm. Kon Modou Anta Gueye, di courage ah et félicitation Prince, félicitation. Lamb jaa ngi noonu, macha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di nuyu waa réew mi, waa bitim réew, ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy bégee. Waaye Galso 94, borom mafia bu dëgër bi, mbokk yaay petit promoteur, borom la 25 mai ah teg 15 millions, ñu ngi koy béggee bu baax. Waa diaspora bi yëpp, ñoom Serigne Ndour def live, ñoom ñëpp bégg na leen. Sëñ Baara Kanji bégg naa ko. Waaye lambaloog ñu ngi si siyaar Sëñ Saaliw Ndiir. Keroog gis nga ba ñu fa demee, macha Allah, daf ñoo bëgg. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax Ndiir, borom Pàkku Lambaay, di la jox sa wàccuwaay. Góor yombul tisi ah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Baye Malick bu góor yombul tisi, Baye Malick bu Dame Junior, ñu ngi leen di béggee bu baax. Mafia bi yëpp komi. Asalaamaaleykum Alaaji Kebe. Kebe Kebe.
Waaw, maaleykum salaam Modou Anta, nuyu nañ la, ziar nañ la Guèye Ndiora. Waaw, di la masaw bu baax. Tey moom def nga parcours bu gudd.
Saalum nekkuma woon ci
Waaw, non Serigne a mel noonu. Boo bëggee mu fekk la fa nga nekk si yomal xiyaa, fu mu nekk àdduna da nga ko war a wëri, ndax fa mu la war a fekk moo gën a mbiis.
Vendredi, samedi, dimanche maa ngi Saalum.
Waaw. Waaw kay, waaye doo ko réccu. Tey moo gënoon nga toog fi topp ambiance bi.
Waaw.
Te demoo.
Te lii day jeex.
Gàcce da la fiy fekk. Di ko jaalee ñëpp nag, képp kuy lambaay lambaay, képp kuy murit, mbaa kuy wax asadoon laa ilaaha illallaah rek, defe naa si sëriñ boobu nga bokk. Ndax waaw, sëñ Thierno Faly Diouf lambaay, gaynde gaynde lislaam la. Ndax lambaay lambaay xam nga ne ñàkkul jom. Lambaay lambaay mën nga koo nax jël xaalisam, waaye bis boo ko jaayee doole doo jël xaalisam. Waaw, di ko nuyoo ñëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu waa Tëngéej. Waa Tëngéej dañ may sargal le 11. Le 11 nag daa mel ne sama le 11 la. Man le 11 laa judd, 11e mois 80 la 76.
76.
Waaw, tey ji le 11 ñu tudde ma drapeau mu ok Modou Baye Fall. Le 11 ñu may sargalaat Tëngéej, ay jigéen ñu am jom nekk Tëngéej, nekk ak maam yàdd di dëgg làmb, ñu ajoon seen làmb nag, ñu am jom lool, ñu boole fa ay cité bu Lac Rose, cité bu Waaw, moom loo fa taxawal.
Songaan Gueye.
Te defe naa ne bis boobu foo jaar ñu ànd.
Incha Allah.
Ndax damay sargal làmbaloog rek te Modou Anta ñëwul, sargal ba du saf. Mu ma sañoon Modou Anta day nekk si ginnaaw, ñëpp ñëw Tëngéej. Ku ma fa soxla rek xaar ma, parce que fii rek laa ko mën a jàllale, ndax ay jigéen yu am joma fa ne. Ñetti jigéen lañ, mais ñoo continué di tëggal waa Tëngéej ak waa Bargny ak waa tund woowu. Te loolu si jigéen yombul. Jigéen bu demee bay def promoteur, góor gu ne war kaa jàppale, képp ku nitu làmb. Moo tax ma sawar a dem lébu yi di ko ziare, di ziar sama waa koñ, di ziar Makan Mbeng sama patron, di ko ñaanal bu baax, di ko ñaanal bu baax tawféex, parce que Makan jàpp nañu quoi. Parce que buñ jàppul woon rek mu feeñ, mais dañoo jàpp téyel ñu boppam. Xamal ma ne ma fii sa deret deret nga si biir kër gi, mais nekkatoo fi emploi. Te loolu lu ma marqué la. Bi ma demee dëjë papaam la ma ko wax. Te loolu séntu woon naa ko si moom. Man maa taamu woon pour liggéey si ñoom, mais rëccuwuma ko, parce que man damay bëgg di liggéey école boo xamante ne dafa garaaw. Mais bis mbër feeñati na de. Modou Anta, waxoon naa sama gars yi ne leen bu reeree ñaari reer ngeen am problème.
Waaw.
Mi ngi feeñ wala feeñu? Tey ji presse tey ji gaa yëpp ëmpale nañ fuñ ko jëmale. Mais tey ñu wutal ko fuñ ko jëmale.
Tey.
Te
Waaye lambaloog fële ca Saalum, donga daara yi. Lambaloog, gis nga lu nit di def na nga ko rafetal te sellal ko lool.
Maa la wax loolu.
Sama mbokku donga yi mënuma leen a lim, mais bëgg nañ la.
Wallaahi.
Ana sa waaji?
Ana sa waaji?
Ba daara ja te ba ma leen di xam, xamuma la.
Moo ndar laa dem
Bàyyi naa leen ba xam leen, ñëwaat fa ñu ma lay laaj.
Wallaahi.
Moo tax ànd jub ak sellal rek moo wër. Gars yi dañoo bëgg.
Modou Anta.
Waaye ñii bi làmbaay, mboolem ku doon muritoo foofu, sama mbokku donga daara yëpp ñu ngi leen di bëgge.
Daa nga daara yëpp nuyu nañ leen, di leen ziare, di leen xam ne kii bu ngeen ko jàppee rek jàpp ngeen ma. Modou Anta, man ku ma woone ma ànd sa waaji, ku la woone la ànd sa waaji, yàlla na yàgg rek.
Amin.
Te li ñu def neex na gaay yi quoi, am na ñu mu neex. Billaahi. Mais Modou Anta, wax dëgg si làmb yàqul dara.
Maa la ko wax.
Wax dëgg si làmb da koy defar. Mais ba ma gisee Modou Anta sumeeku, lu ma la wax, kii gisul ka muy bëreel de.
Xam nga yow li ngay wax, man ñimeewu ma ko wax, parce que man damaa weexu dum.
Ma ne la
Wax nga fi ñàkk jariñu loo xam man ñimeewu ma ko wax.
Moo ñaq de moom booba mu far xooliwaat loxo yi. Ñaq am na combat yoo xamante da ngay bagaar doog see jot. Am na combat yoo xam ne doo bagaar. Yow combat yi dul bagaar ngay bagaar ni deret ñàkk sa deret daanu. Te combat bi kii ndaama la, yow njool nga, xool sa loxo yi ni muy léewtoo, xool ko ni mu xoola ni mu bankoo. Yow loxo nan lay bankoo nii di léewtoo? Yow ñàkk jariñu. Kii del fetal, yow loo fi jariñ? Yow kii boo ko waaxuwul si ndawal gi foo koy daane? Yow kii suuf gi ñàbb la def, benn naax la lay dóor sa tànk yi tegaloo.
Waaye bàyyi ma waaye ñàkk nag yow it. Ah.
Petit Niang macha allah am na 6 points, ñàkk jariñu am na 0 point. Ñu ñëw ci parce que mbokk yi loolu mooy poule A bi kalaafu Gaston Production.
Ñàkk ñaata galaa la dugg duñ perte ko.
Waaw bëri na parce que dañuy bañ affaire bi gudd. Lambaloog Bébé Guy gi marqué na 6 points daan na Tmax, looy wax ci combat boobu?
Bébé Guy gi gis nga ko bi mu sumee ko. Njaaga yi bari nañ fi nag waaye njaaga original bi mooy Bébé Guy gi. Gis nga ko bu bootee loxo yi mel ni ñangur moom. Ah. Bébé Guy gi de dara jëy Muhammad Rasulaay ba mu jàppee si ngembale laa ko ne jeex na.
Dafa mën a bëri.
Dafa mën a bëre. Da koy fooye.
Ku daan Pokola fii
Moo da koy fooye nga naa ma fi lan maa daan Pokola bu la doyul 40 dara dootu la doy. Mu daan Pokola ba pare Pokola bàyyi ko fi ba léegi daanut.
du yoon.
Non nit ñi ñooy faralaate.
Lamba ko coowut mais def na fi lu mu fi war a demee.
Laaw. Xoola ama junior mi ma ngay jeexal Pikine.
Ay maa ngi ñëw, maa ngi ñëw wax ma njaago bi,
Te ñi ñuy formé Pikine nii de moo leen gën.
wax ma njaago bi Bébé Guy gi champion la.
Ah Bébé Guy gi mii nañ ko wutal combat mu dem Bébé Guy gi Talfa.
Non instant yi final la jëm moom ak Petit Niang, ku daan dem final.
Très bien.
Ku daan dem final boobaa war a moo Petit Niang le 29 juin ku daan dem
Moom mook Petit Ñaa ay waay mook Petit Ñaa. Bébé Guy gi nag yaa ngi doog a am combat. Kii moom da nga koy daan ñu kaala la.
njaago bi pël bi
Ak Pël Fuuta bi. Pël Fuuta bi de buy léewtoo day léemu. Mu ne la mu ànd kii am na lu muy wax de.
lu muy wax lu muy léewtoo
Man damaa xama am na
Petit Niang
waaye kii da ko ragal. Lii muy la gis. Barke Yàlla yow mu anta fii lañ toogoon waaye yow.
nga xam lu muy am na lu muy wax
Mu jigi mu pis ko benn bët bi. Sawaay ruux moo yow.
bandi la ba pare jàpp ñàkk jariñu di ñu xool.
Xamel ñax bi mu daanoo fii lu mu doon wax may ma mujj. Waaye ñax bàyyi
Bàyyi nga def waay ñàkk champion la, ñu ngi lay féliciter di la encourager.
ñax jom jom la am.
Waaw jom ji moo ko kii quoi.
Mais mooy ñax kan ba duñ ko dóor xeer.
Yow de yow yaay komi,
Waaw ñax laa la wax mooy kan ba duñ ko dóor xeer.
yow yaay komi
Mais ñax dañ ko ñax de waa xanaa kon waa koñ ba yónni wuñ ko. Dañ ko yónni yaa xam di ko ñax sa jab jab yi ngay def ngay bàyyi teg sa bopp bi si xel.
yàkkamti kay.
Defar loxo yi wëpp pop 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 loolu laa soxla si ñax.
Waaw ayca
Boo ko fi deful tamit ay xeer doo ngay jot.
ayca Sey Jàmbaar enregistré na défaite fii ci digganteem ak Mamor bu Faas.
Say jàmbaar li mu bëre teg na ko si yoon.
Tegu ko ci yoon
Teg ko si yoon waaye kii mel ne du doomu Modou Lo.
waaw jàpp ba mu dëgg di door ay deuxième.
Yow mboot yu yomb yi teg jeexal yi mbootu teg jeexal yi buddi rek ne deuxième pied loolu fu mu am. Loolu école nga koy def mais doo ko def fii parce que loolu amul garantie. Bëre day am garantie.
Mamor deful dara, da koo bàyyi rek mu def mu yoxal ko.
Moo Mamor day ah Mamor këram laa reere ci.
Waaw Mamor bu Faas dibiteer yi
Mamor moom jant bu ma demee dibiteeram dootul daanu.
ba ñëw foofu yow ngay dof dof.
Ba ñëw fa dégg naa waa lu mu saafu nga tege ne.
Ayca di courage Sey Jàmbaar, félicitation Mamor.
Tey daa wàññi rasay tey nel bi la leen indil de.
Waaw tey daa dëgg rasay. Sey Jàmbaar félicitation et di courage même Mamor aussi tamit noonu. Mbër feeñati na Pikine Eumeu Junior Bébé Talla.
Ama Junior de ko yebu bàyyi ko mais nag tey jeexal na.
Ah fekkuma fi combat, fekk na maa ngi jóge Saalum di ñëw.
Tey amul koof. Billaay moo fi ne moo fi téye di apat apat yoo xamante ni moom daan na mais jom jaa ko daan.
Ah non première souffle bi balaa génne daa mën a bëri.
Mais nag daa mën bëre. Gis nga bi mu demee ba jeexal daa tappatu bëre ba jàppandu sa bëre ba noppali ko ba pare nga xam ne boroom xam-xamay def loolu. Ba pare kee xam na ne daa sonn muy noppali si ko mu dem jàpp ko di ko noppaloo. Loolu du bëre.
Félicitation Eumeu Junior, di courage Bébé Talla Boy Jolof suma waaji félicitation.
Mais tey Pikine jax na.
Tey Pikine neex na ñu ñëw vite fait. Fils de Kati Lo Karim combat bi jaxasoo na mais Fils de Kati moo daan, moo dëkk Bawal.
Fils de Katy bu bëree rek nga ne nees bëri na.
9 combats 9 victoires.
Moo yow man mbër laa xam. Fils de Katy day def lu gaaw. Fils de Katy jël na coup yoo xamante ni bu ko neexoon du ko jël. Mais daa wone ne bési góor a koy bay kanja jigéen rek tëf tëf tëf. Booy bi bu arbitre soufflé rek nga gis nees. Xam nga nees góor Yàlla musul taxaw si kanamam loo gën a ngande mu nees di gën a ñëw. Booy bu bëree nees la yor ak bëre Sa Thiès. Bu taxawee rek nga ne Sa Thiès taxaw na. Te désitation la am te bëre bee ensonné. Mun na si sori.
Ayca macha allah di courage ah Lo Karim félicitation Fils de Kati.
Parce que ndaamalu njebul njool la.
Oli Gans Petit Baye Fall bu ko defee rek ñu sar ci Prince moo daan.
Oli gën si tey xàmmeetuma ko.
Man damaa ñëw ñu ne ma daanu na di man combat fekkuma fi.
Daanu bi mu daanu musu koo daanu.
Nuñ ko di
Waaye daa dawaale sax nga naan fi lan ay kuula jël. Oli gën si dootu ko defat.
loolu du dëgg.
Barke Cheikh Béthio Thioune ma sa mbaxal ma.
Oli mi ma xam man kon lamb ji rax na.
Wax lii borom puuj paaj bi xam na ne xàmmeetuma ko.
Petit Baye Fall am na lu mu def ci loxo.
Oli gën si nga xam ne mu soxore.
Waaw
Ku mu am xeex a tax mu am ko. Tey dañ ko dóor ba mu jaar nii mu anta.
ku mu jàpp daan
Ñu tatafu tànk yi.
président be wat
Ah yow protestant bi la mën a wax rek. Taay protestant yi fi wadd tey bari na de.
barke Alxuraan seetaanu ma combat.
Waxoon naa leen dee leen yóbbu ñaari protestant. Ñaata yoon laa interview di ko wax. Benn bi ñu koy jeex ci biir géew bi yow mu anta waa ji bi mu dugalee protestant bi daa romb gémmiñ gi. Barke Cheikh Béthio Thioune ma sa mbaxal ma billaay walaay taala boo protestant moomu ko. Yow protestant bu yàgg nga koy jënd def ko si kii ndox mu tàng. Baxal ko ba mu baax nga dugal ko see bëñ màtt ko mu doon sa protestant. Mais protestant jàmbur nga dem àbb ko borom ngaam yi àgg fii nga dem jël ko te yow say ngaam fii la àgg. Booy bi dugal ko booy affaire bi dem ba nii mu jikki booy bi yàbbi ko ni day bëri. Si lañ ko avertise ba daa jox ko jël.
Ayca di courage Oli Gans félicitation Petit Baye Fall nañ ko bàyyi xel ndaanaan la.
Champion la, def na fii jaloore bu nekk. Lambarok très rapidement. Sëgg jàpp.
Sëggi jóg.
Sëgg jàpp.
Sëggi ma jóg.
Sëgg jàpp.
Sëggi ma jóg.
Indien yi.
Borom tor borom dogote.
Indien yi.
Indien yi tey de, indien yi.
Indien yi ak Indien yi.
Ku doon dem na nga taxaw. Ku doon dem indien yi ak Baay Faal yi.
Indien yi.
Ak Baay Faal ya.
Sëgg jàpp.
Siggi mu daanu.
Dugg nañ Pikine, Prince Modou Anta Gueye.
Presse de ne woon naa leen bu ndekkee ñaari ndekki sonal leen.
Waaw.
Benn la ndekki ngeen dérangé wu. Presse nag jox ko cadeau jot na. Booy yi fi jox cadeau mënuñu ko. Ndax presse day kaala stade bi nag dëgg neexul. Xale nag nekk ko du doon ni mat kilifa. Mais ñi ngi koy jox ba léegi kenn consegul bëree bëreem dëgg pour ñu koos ko, il faut ñu jox ko mbër. Parce que presse tey xamoo lu muy presse, kenn xamagul bëreem ñoom ñii. Comme man ni ma xamee bëreem, askanu làmb xamagul bëreem. Parce que presse àggaguñ ko fu sori, presse àggagul nit fu sori taxaw di xaar temps.
Bu la jëlee bëre, boo ko jël see mu bëre.
Très bien.
Bis bu ñu defaree loxo yeeg garde gi mu rey nit ci làmb.
Tey presse mi mat naa tëbal wala matul tëbal?
Mat naa tëbal kay.
Presse la presse la de guerre neexul.
Bàyyi fi ñetti
Neexul. Dama lay laaj kay. Presse la de guerre, pourquoi pas?
Ku am 100 millions nañ ko jox Lac de Guiers, Prince bañ a fayeeku.
Barke Alxuraan moog la de guerre di nga gis bëre.
Prince Lac de Guiers.
Presse Siteu.
Mais non, làmbalog la, làmbalog nag.
Yéen bu doon
Mais Siteu, est-ce que Prince sax dina bëreeg Siteu?
Waaw, est-ce que dinañ bëre? Loolu wax la.
Waaw, ok, parce que yaakaar, parce que Prince.
Ñaata mbëri jàmm gën ñooy bëreeg waa Pikine?
Non si, mais nag dañoo am relation bu sérieux.
Non.
Gis nga tarkindaa yëpp tey ñu ngi biir cumikaay.
D'accord naa quoi, sport la. Modou Anta, Modou Anta presse.
Mais amul dara lu leen liyee bu jotee.
Tey Waaw, taxawal rek. Presse jaago la, dëkk bu yàgg ab mbokk la, kee séeréer la. Tey xoolal Siteu am na xolub yëkkati xaalis jox presse mu préparé ku ko xam. Presse am na cëru jox Siteu jëkku mag, mais làmb moo àgg foo xamante ni am na nu ñuy demee, dañuy bëri.
Ok.
Bëre bi neex tey.
Jàllaatal ci keneen.
Tey imaginel tey Ragros presse.
Prince Lagros.
Lu ko dàq.
Làmb la.
Lu ko dàq. Presse mën naa kaa jox ay adversaires yu dul.
Jàllaatal, yow laa déglu.
Tey ji presse Ragros bu ko bañee, presse Talfa.
Wop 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 wop, géméer yeeg indien yi.
Presse ke Mor Kanka.
Kele male e feccal kele male.
Ca wala du temps Mor Kankang presse fëgg na la.
gitara ba Rek.
Waaw, presse Marle.
Marle de.
Waaw.
Lamb la. Lamb la.
Ak maa soxor.
Anaconda.
Alaconda presse.
Lamb la.
Mais nag presse Alaconda baaxul si moom.
Ndax lan?
Alaconda yée, Alaconda bàyyi ko Géejawaay rek.
Anaconda.
Alaconda.
Anacon.
Bukki bu jeexal sa gétt bu jëmee si beneen bukki, boo ko séedewul doom matoo bukki ba nam bukki bi dàq naa ko ba sonn, ma nga Géejawaay di lëm.
La sonal.
Dëgg neexul.
Anaconda.
Te li muy coppati yëpp a baax, ay dam rek lay coppati, te li ñu bul daani gaaw la leen di taan. Kooku bu duggee si presse mën naa raam jëm sa tànk ya. Alaconda daa ñemee jege suuf de, te mbër bu jege suuf day naqaree daan. Te Alaconda xoolal palmarèsam lépp jege suuf la.
Lamb la, kontaan naa ci yow, looy tàggoo?
Moo di tàggatoo ne gars yi nañ jàppale presse bu baax. Presse tamit na nga xam li la war. Waaw, gën a la continuer dem si àll bi. Presse jël leen ko, paasal ko, génne ko dëkk bi mu dem liggéey. Parce que li si tubaab mën a dolli si presse, yéen Pikine mun leen ko see dolli. Pikine li ngeen war lépp def ngeen ko si presse, liggéey ngeen ko, may ngeen ko fit, may ngeen ko mbooloo, may ngeen ko làmb ji ba mu xam ko. Mais tamit nag mbër day àgg foo xamante ni bu bëggee dugg si VIP yi day dem yokkaat xeex bi, yokkaat expérience su entraînement bi, parce que presse des na. Presse bés bu ko tubaab jotaatee, bu leen ko joxee, bu ngeen si doolee tuuti di ngeen am mbër. Te ginnaaw raay nag, ginnaaw Eumeu Sène daa manqué mbër, te ginnaaw raay jot na mu am mbër. Ginnaaw raay mbër mi mu am nii, am na gox yoo xamante ne buñ ko amoon dañ koy garder. Kii yoonam bii mu jël mooy yoonu Ama Baldé ba, kii moo jël yoonu Boy Niang, kii mën nga ne moo jël yoonu Eumeu Sène. Parce que xoolal li koy topp, te xale duñ topp ko mënul bëre. Nit nag doo bàyyi ba mu am ay jafe-jafe nga naan da nga koy faji. Donc avant muy am jafe-jafe nga koy jàppale bu du am jafe-jafe. Fegu nag daa gën faju, te booy bi damaa bëgg ngeen fegal ko bala moo àgg si faju. Li koy maye nag leen dong la, mu déggal leen, jël jëmm jëpp teg ko seen loxo. Mais bu ngeen ragalee kii en Lac de Guiers, kii Lac Rose, kii en Talfa sax dégg naa ko si. Mais Talfa presse war naa gën a xool leneen, ndax munoo daan Modou Anta, Modou Anta daan Lac Rose ngay demaat si Modou Anta daan Zarko ngay demaat si ay Talfa. Kon Talfa boo moytul, bu amul sens dëgg, presse da koy moytu. Mais presse moom ak Lac de Guiers wala presse Siteu.
Wop pop pop. Loolu nag ku ko tëgg di nga am cu. Bañ paree nag ñu gërëm ñëpp, ñu tëj, ñuy masawu ñëpp. Lépp luñ fi def lu ñangaw na ngeen ñu baal àq te xam ne defar làmb rek ñu tax a jóg. Ñu nag ñu ngi def ay émission yoo xamante ne yu doy waar la. Sama émission samedi bi ak mercredi plateau ba mi ngi si Dina Ma Neex TV. Dina Ma Neex TV boo ko jàppee samedi si guddi 20 heures, 21 heures, lambalo ngay am si plateau am. Mercredi 21 heures boo ñëwaatee lambalo ngay am si plateau bi. Plateau bi nag ubbi naa ko pour ñëpp. Diaspora bi ku fi gane si ma invité la. Loo xam si làmb ji nga wax. Kuy tailleur ma invité la. Kuy borom place ñu invité la. Parce que li tax ñu lay invité, mënoo dund làmb te doo si am ay jafe-jafe, doo si am ay éducation. Am nga yoo si war a mën a jàngale, am na yoo si mën a joxe xalaat. Ñëpp lañ si woo, na si ñëpp jàpp. Di gërëm waa Taïba bu baax, di gërëm suñu techniciens yi. Parce que tey dañoo wàcce ay yeneen techniciens yu bees parce que Makan mooy tëgg. Kii nag Amet nag saa yoo ko gisee si terrain bi xama ne Sam renforcé na. Sam nag mooy moom la ñuy àndal chaque jour. Sam moom ku ne xam na ko. Waaw, moo fi demoon Côte d'Ivoire toj ko. Ku tojin tojin boo xamante ni tojin bu ñaaw waay mooy sama caméraman bi. Ñuy caméraman ba si yàgg gisatuñ ko. Mu ñu koy wër si Côte d'Ivoire te Côte d'Ivoire ren gën a naqaree wër. Fañ ko fekk daal bu ko fa yaayam fekkoon day ñibbi. Xaayaan nag ku dégg séeréer wop pop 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 pam du new.